Réunion bu ñuy waxtaane budget la ñu woote woon, ñoom conseillers municipaux yu mairie de Dakar, waaye tey jii nag mujjul am ndax police moo fa garewaat ab woto. Police wàcc di xool kuy dugg ak kuy génn ci biir mairie bi, ba tax ndaje ma mujjul sotti. Ñoom dañoo gëm ni li préfet def du yoon. Omar Mbow.
Ca mairie bu Ndakaaru, ci ngoon si kenn mënu fa dugg. Conseillers municipaux yi sax dañ leen tere ñu teg tànk foofe.
Biñ ñëwee nag, gis nañ policiers yi taxaw ni ñu amu leen droit dugg fi.
Police bi moo fa daal di fees dell. Aïda Niang nekk ku jege lool maire révoqué bu Ndakaaru ne comprendrewul dara, te it ab naxaru xol la amee.
Waaw, bon, on vient de remarquer loo xam ni musta am, même bu ñu dul woon ay adjoint au maire, ay élus lañu, et la mairie de Dakar est ouverte pour tous les élus. Mais on est en train de voir parce que en fait institution day am continuité.
Amul dara lu ñu téye seen loxo lu war a mën a woon ne ñoom amuñu woon droit amal seeni réunion ci biir mairie bi. Bassirou Samb di joxoñ baaraamu tuuma préfet bi nga xamante ni moom moo waroon def lépp ngir nit ñi tegu ci yoon, di jalgati yoon.
Pour bañ coow, ñu dem ci préfet seeti ko pour laaj ko, mais lim ñu wax mooy: ah, dégg adjoint, déglu leen, dinaa leen revenir fii suba pour wax leen kañ ngeen koy tenir. Mais rappeler préfet rek, amul benn disposition du code des collectivités territoriales bu wax ni moom moo ñuy wax kan la ñuy dajale le bureau municipal. Bureau mooy daje, fixé ordre du jour conseil municipal, fixé date bi, yëgal ko préfet ni ko conseil bi dafa war a am, mais tollooguñ ci état boobu. Donc loolu nag muy lu ñaaw, ñuy attirer attention opinion bi.
Waaye nag yile conseillers municipaux ne dinañu rek daal di def seen kéem kattan lépp li nga xamante ni yoon may na leen itam ngir rek Barthélémy Dias nekk maire révoqué bu Ndakaaru mu dellusiwaat ci ay droit am.
Loolu nag lu koy jiitu, nit ñi ñu ngi xalaat fi mu ne nii délégation spéciale, ndax waa Taxaw ñoom ñoo ëpp ca conseil ba. Bu ñu waree fal seen nit la ñuy falaat. Délégation spéciale bi itam du yomb, ndax Amadou Sène Niang moom dafa jàpp ni fokk nga tas conseil bi wala ñoom ñu ànd démissionné ndoo ngay doog a def délégation spéciale, te yaar yooyu yëpp lenn amu ci. Moo tax jafe-jafe la ñu jëm ñoom ñu ko dindi. Ñu déglu ko moom Amadou Sène Niang.
Maire bi moo am problème ba ñu démissionné loo ko. Organe exécutif moo am problème, wax na niñ koy remplacer. Organe bële na di kuréel biy doxal dogal conseil municipal bi amul benn problème. La preuve, bu fekkonte ni bàyyi nañ adjointe au maire bi di maire par intérim mu do mu oo leen, di nga gis ni conseil bi dina fonctionner le plus normalement. Délégation spéciale nag du am lu dul ñett yii moo tax. Benn, dañu dissoudre le conseil municipal, te pour ñu dissoudre ko dañuy gis ni conseil municipal bi mënatul dox, toog na lu yàgg mënatul dox. Loolu nag amul Dakar. Ñaareel bi mooy conseil yi démissionné ndoo te mënuñu leen organiser élection pour fal ñu bees. Bu boobaa mën nañ teg délégation spéciale. Ñetteel bi mooy ñu nekk ci guerre. Yàlla ñu ci Yàlla musal, nekkuñu ci guerre, te même bu ñu nekkoon ci guerre, bu ñu defee délégation spéciale, bu guerre bi jeexee dañuy indiwaat conseil municipal bi. Ñett yii yëpp nag dalul Dakar, dalul ville de Dakar, dalul conseil municipal ville de Dakar. Moo tax loolu ñuy ruumandaat nañ ko teg suuf te xam ne mënul nekk.
Waxtaan wu gën a yaatu lay doon, moom la ñuy dalal ci njeexitu xabaar yi, moom Amadou Sène Niang. Wéy ba léegi ci xibaar yi ak mairie boobu, ak lu tax président bu toog, bu fekkee ni bokkoo ak parti bi maire Dakar, faaw nga fexe ba detteel ko. Loolu nag Ablaye Wade gisoon nañ ñàkk a jubóom ak Khalifa Sall bi Macky Sall ñëwee moom da koo daal di daane. Diomaye Faye ngi itam wàcce Barthélémy Dias. Lan moo mën a doon ay pexe ba mairie bi mucc ni yeneen mairie yi mucce? Amadou Sabar Ba.
Statut juridique bu mairie bu Dakar mënees nañ ko coppi jaarale ko ci ay loi, bu ñu sukkandikoo ci Boubacar Bertrand Baldé, moom xam-xamam màcc wàllum décentralisation, di wax ne li gënoon mooy ñu bàyyi ko nii mu mel, gën a dooleel Ndakaaru ci dayo bi mu am ci àdduna bi.
Mën nañ modifier Dakar, te buñ koy modifier ci loi la ñuy jaar, waaye dama jàpp ni ñu ko mën a modifier rek, statut ville bi nañ ko bàyyi, ndax damay fàttali ne Dakar dafa am ay nawle au niveau international. Boo jëlee ville de Paris, ville de New York ak Rio.
Dakar nii mu mel nii kenn waru koo soppi ngir jaarale ko ci mbiri politique, di xalaatu Amadou Sène Niang, xam-xamam màcc wàllum décentralisation.
Gisuma nag yan pexe la ñu mën a lal ba wax ni ville de Dakar waratul am. Gisuma ko, jéem nañ ko régime bii passé. Li war si diggante ville de Dakar ak état bi mooy ñun bokk ndey bokk baay pour l'intérêt de tout le monde, te état bi xam ni ville de Dakar ville mondiale la bu mu war a jàppale, positionné ko. Ville de Dakar xam ni moom it démembrement état la, mënul jéem a nekk micro état dans l'état.
Ville bu Ndakaaru daanaka politiciens yu nekk ci teg seenu gët.
Loolee day wane suñu décentralisation dafa am lu mu sooxee, di xalaatu Boubacar Bertrand Baldé.
Yeneen collectivités yi, maanaam yeneen gox goxaat yi, ñoom it xëy na réforme yi ñëw war na mën a tax ba ku nekk war na mën a bàyyi Dakar dem Kédougou wala dem feneen, parce que la muy soxla mën na ko amee feneen. Donc loolu réforme moo koy te réforme loi la, ndax loi mooy indi décentralisation. Mais xëy na nag yokk doole Dakar, mën nañ yokk dooleem ci wàllum fiscalité locale, ndax budget aussi faible na, ñi naan 50 wala 60 milliards, Dakar war na mën a am 100 milliards.
Xayma acte 3 de la décentralisation bi moo war a jiitu bépp coppite, rawatina ay coppite yoo xam ne buñ koy def mu ànd ak dal ba benn mbiri politique du ci rax, bu ñu sukkandikoo borom xam yi ñu jokkool.
52 milliards mooy budget bi. Budget wu Kër Madiabel 127 millions la. Maire bi nag xeeb na ko ci ndaje mi nga xam ne ci lañ doon waxtaane nag ngir seet nu ñuy nas ba dëkk boobee mën a suqaliku ca la muy yor ci wàllu koom. Fatou Mbow.
Gannaaw suppression wu Haut Conseil des collectivités territoriales ak lii di Conseil économique, social ak environnemental, maire bu Kër Madiabel di sàkku itamit ñu daal di fi dindi lii di conseil départementaux yi, naka noonu tamit lii di Agence régionale de développement. Abdoulaye Diatta Ndaw mii di xamle.
Lu mel ni par exemple Agence régionale de développement, man dama jàpp ne dañ ko war a supprimer ko au niveau régional. Ñu supprimer conseil départemental. Ci gàttal, moyens yi ak compétences yi ñu leen joxoon, ñu jox ko maire yi, encadré leen.
Yeneen i sàkkutef bokk na ci limitation mandat maire yi ci ñaarum at. Proposition bu ni mel nag day gën a renforcer transparence bi, naka noonu tamit wàllum gestion municipalité bi.
Ne maire bu am juróom bi mandat, juróom benn mandat, juróom-ñaari mandat, loolu dafay indi jafe-jafe. Dama jàpp ne Sénégal toll na tey foo xam ne nii nag war nañ def limitation de mandat yi fépp. Maire bu defee ñaari mandat, comme président de la République, war naa se déplacer pour li ñuy def muy leer, nit ñi xam lan la maire bi di liggéey.
Ci bu ñuy amal lii di nattum lii di budget annuel bi, municipalité bu Kër Madiabel di xamle ne montant bi ñu leen fixé te mu toll ci 127 millions daal dinay néew lool, ndax lu ni mel nag du dajal seenum dépense yépp.
Boo xoolee Kër Madiabel, ci li fa nekk ci nit, nga xool li ñu nattal pour ñu dund ci at bi yëpp, boo ko diviser, nit ku nekk à peu près 1500. Donc loolu nag dañuy jàpp ne lu ndaw la. Loolu nag dafa war a nekk ci mairie yëpp, parce que mairie yëpp am jafe-jafe boobu.
Niki noonu muy sàkku nag ñu daal di xoolaat code général des collectivités territoriales, adopté nag statut spécifique maire yi, naka noonu tamit renforcer lii di fonction publique bu local ak lii di digitalisation services municipaux yi ak yeneen ci yooyu les formes yi nga xamante ne daal dina leen di soxal loolu. Fatou Mbow, Kër Madiabel, rajo Futurs Médias.
Touba ak chantier yi nga xam ne ña nga fa nag te yeggagul, jëm ci wàllu assainissement, muy caniveau yi war a yóbbu ndox mi. Directeur de l'assainissement nee na balaa nawetu déwén bee tàmbali nag dina fekk lépp yegg. Am na sax yeneen yoo xam ne ñu ngi ciy xalaat fi mu ne nii ngir dolli ko ci. Ma nga fa woon moom Omar Sène, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Waaw, liggéey bu jàmp li mooy li nga xam ne ONAS tàmbali woon na ko fii ci dëkk bi, mu yeggali ko. Gis ngeen ne am na ay daloo yu am solo, maanaam ay canalisation yoo xam ne boo xoolee, bu ma juumul, 3 mètres la largeur bi ak 2 mètres de profondeur, nga xam ne def nañ ko ci 8 kilomètres. Mu am ay quartiers yu bari yu mu war a feexal, muy ay mel ni Ngiraneen ak yooyu, ay Ndaamaatu bu ma juumul, mu dem Ngélémou. Liggéey boobu nag jàpp nañ ne ONAS daf ko war a yeggali ci lu mu gën a gaaw. Te dina dimbali également bassin bi nga xam ne moo nekk Kër Ñang, ñu yokk capacité am, parce que am na beneen ban boo xam ne ñu ngi ko fay def. Waaye diggante Pofdi ak Kër Kab, maanaam bassin bi nekk Pofdi ak bi nekk Daaru Rahman, ñu bëgg également lëkkale ko ak Kër Kab, mu ñëw ànd ak liggéey bi nga xam ne moom mooy jógee Ngélémou, nga xam ne day jël ndox yu bari ci Touba yóbbu ko Kër Kab, ñu daje foofu. Loolu yi itam mooy liggéey bi nga xam ne ONAS war na ko yeggali. Waaye am na li wër jumaa ji loo xam ne yitt na lool sëñ bi. Loolu itam incha allahu rabbi ministère bi dina ci taxaw ba def ci lim ci war a def. Waaye loolu ab pàcc la rek ci liggéey bi nga xam ne moom la ministère bi na ma def, état bi na ma def. Bëgg nañ bu ñu weesoo loolu mu am programme bu mag boo xam ne danañ koy tëral fii ci Touba pour mën a jàppale askan wi, mën a jàppale bokk ci liggéey bi nga xam mooy liggéey bi sëñ Touba, ba dëkk bi ñu mën ko feexal ci wàllu inondation.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci biir xibaar yeeg budget bi tàmbalee jàll ci Assemblée nationale, commission lañ koy jaarale fi mu ne nii. Député yi ñooy lëloog ministre bi, ñu daal di tëju ci ab salle semaine bu njëkk bi. Ñaareelu semaine bi ñu ñëw ci plénière bi nag, ñëpp fekke. Loolu nag tey jii bi ministère de l'Enseignement supérieur di jàll, ci la ñuy wax ni yokkal nañ ko la woon daaw 5 milliards, mu jóge ci 303 jàll ci 308 milliards. Ministre bi ci boppam moo ko bind ci Twitter. Comme mi ba tey ak campagne de commercialisation bi nga xam ni mooy traite bi taxaw ñu ciy jaay gerte yi ca Kaolack, dëkk ba ca Ndaraame Escale. Baykat yi nag fi mu ne nii ñu ci bëri fàttu nañ, waaye ngir mën a jaay gerte gi nag gisuñu ko leen ni lu muy jar ba fi mu ne nii, rawatina ci biir luuma yi te point de collecte amul. Loolu nag day tàmbalee jur jaaxle ba Ki ñu joxoon réew mi la ñu bëgg nag mu sàkk ci loolu pexe di Diomaye Faye. Seen porte-parole Malick Dramé ci micro Fatou Mbow.
Ma leen di bëgg a wax ci jafe-jafe yu askan wi am fii nii, ndax ñii nga war a mën a ñii nga war bëgg a fay seeni ndox, facture ndox amuñu luñ ko fayee, ñii nga bëgg a fay seeni facture courant amuñu luñ ko fayee, ñii ngi am ay ordonnance amuñu luñ ko jëndee, ndax am nañu seen gerte gisuñu ku ñu ko jaay. Ñëpp marché Ndramé bi fii tey le 16 décembre amul kenn kenn koo mën a jaay sa gerte. Indi nga sa gerte gi ba ci marché bi, gisuloo kenn kenn ku wax ne kaay ma peese ko ma fay la prix sax déggoo ko. Buñ la kaay ma jëndee la ko kilo 200 sax amaana nga ñàkk a pexe jaay, mais dégguloo loolu. Jafe-jafe bi moom métti na trop, te état ñu ngi doon xaar ci moom nag, lu ñu doon xaar ci moom nekkul lii. Ñun baykat yi sonn nañ, taay nañ, fatt nañ, damm nañ. Nañu dimbali li laay war a sori. Koo xam ne ni yow la 5 décembre nga waxoon ne la bërigo bi di taxaw, te fii may wax ak yéen département Nioro amul fenn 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 fu fi taxaw ak seko amul. Amul ku ko xam nag ma ko wax ci département Nioro amul, ndax suñ gerte gaa ngi nii bëriwul, mais gisuñu ko ñu ko jaay. Kon yéen waay nguur xaaruñu woon lii si yéen. Waaw, ñu ngi koy yëgal Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne mooy njiitu réew mi, te moom baykat la comme ñun. Lii métti na te moom xam na li ci métti bi, kon na xoolaat nan lañ war a toog a tëralee ba jàppale ñu baykat yi. Ñun sonn nañ, sonn nañ, fatt nañ.
Ba tey ci wàllu njaayum gerte gi, 3 milliards Sonacos génne na ko yoo xamante ne nii nag préfinancement lay doon, nga xam ni ku teggee te ñu mën la ca tegal. Liggéeykat yi bokk ci syndicat Sonacos ba nga xam ne moom moo nekkee ca Ziguinchor nag ni ñu tàmbalee nii daal baax na, yàlla na wéy. Délégation bi nag nekkoon ca Ziguinchor ngir waxtaan ak ñi ngànk liggéey bi yëpp foofa ca diwaan ba Lamine Ba.
Campagne bi jëm ci wàllu njënd ak njaayam gerte bi ren dañoo bëgg a jiitu lépp li nga xam ne jafe-jafe la ngir mën a jaar yoon. Ci wàllu woowee sax la waa direction générale bu Sonacos génnee lu toll si 3 milliards suñuy koppar jox ko opérateur yi ngir ñu door li nga xam nag bëri njëndum gerte gi. Loolu nag liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi yeewoo ci biir Sonacos ñoo ko xamle ci ab tournée bi nga xam ne ñu ngi koy amal jamono ji si bët saaluma réew mi. Mamadou Faye mu yore seeni kàddu.
Directeur général génne na benn enveloppe toll ci 3 milliards pour def ko li ñu naan avance sur facture pour les opérateurs. Mu nekk loo xam ne opérateurs yi ba ñu toogee réunion en ce jour du 2 décembre, donc dafa bokkoon ci seeni doléance, parce que pour que ñu mën a jëndi gerte gi il faut nga am xaalis. Sonacos am na xaalis ba xamal leen na leen ci 48 heures yi ku indi sa gerte, ku indi sa camion dinañ ko décharger, ci 48 heures yi dinañ la fay.
Ci li jëm ci wàllu doxalinu campagne électorale bi nag jamono ji nee nañu seen xel daal la ci li nga xam ne gis nañ ko.
Biñ ñëwee li ñu gis nañ ne ko gerte gi commencé na ñëw ci, donc loolu ñu koy sant. Biñ ñëwee tam gis nañ ne Sonacos Ziguinchor démarré na, te démarrage boobu dafa nekkoon 2 at yoo xam ne démarré ñu doon wax naan mënuñu. En réponse ñu doon wax naan mënuñu, dañ leen woon ne mën nañu, looloo taxul ñu def tout pour démarrer ko.
Syndicat liggéeykat yi nekk ci biir Sonacos ñu ngay amal ab tournée jamono ji ñu toll ci Ziguinchor di amal sensibilisation ngir fexe ba béykat yi indi seen gerte ci biir Sonacos.
Donc suñu rôle tey en tant que syndicaliste ak yi nga xam ne yi état bi taxaw na ci defal ñu ko, wane ne gerte dootul dem à l'exportation, donc dañu war a ñëw waxtaan ak suñuy partenaires. Paysan bi nekk ci tool moom daa war a gis boppam ci campagne bi, opérateur bi daa war a gis boppam ci campagne bi, Sonacos gis bopp ci campagne bi, Sénégal ñëpp gis seen bopp ci campagne bi.
Liggéeykat yi dine fas nañu yéene doxal li nga xam ne moo di sensibilisation boobe fépp ci biir réew mi ngir campagne jaayum gerte bi mën a jaar yoon. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Wax ci wàllu xeex mbëkk mi, gone yi war ci gaali loo cay wuti Espagne. Loolee nag am na ab délégation bu ci jóg nag ngir di leen xamal ne am na ay formation yoo xam ne bu ñu ko defee mën naa am ñu mën caa doxe am liggéey ci wàllu liggéey ci hôtel ak ci wàllu artisanat ak yeneen. Forum de l'emploi boo xam ne ca Mbour lay amee, ñi ko organisé di waa ANAMO, Agence nationale de la maison de l'outil. Serigne Saliou Samb mooy président conseil départemental bu Mbour, dañ ko ciy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Comme état du Sénégal dafa am benn programme d'industrialisation bi nga xam ne da ko boo def fii Sénégal, fexe ba entreprise yi nekk ci gox-goxaat yi, au lieu ñuy topp di exporter à l'état brut, ñuy def la valorisation, di def fii la valeur ajoutée. Loolu nag dafa laaj nga am benn personnel boo xam ne qualifié, compétent, yoo xam ne dañ leen di former pour que liggéey bu ñu war a def dinañ ko def liggéey bu rafet ba nga xam ne on sera en compétition avec les marchés internationaux, ñu mun fa yóbbu ay produits de qualité yoo xam ne après ça va créer beaucoup d'emplois et de la valeur ajoutée qui revient au pays. Loolu nag ANAMO liggéey boobu lay def. Ñun nag ANAMO suñu defal liggéey boobu, ñun en tant que autorité locale dañoo war a nekk derrière, accompagner leen, nekk dans ce qu'on appelle le propulseur. On doit libérer les initiatives, libérer les opportunités pour que xale yooyu mun leen a capter et puis ba suñu département bi ñu mën a réduire le taux de chômage qui existe là. Donc c'est important. Aujourd'hui nag dégg naa xale yi posé nañu ay questions yu bëri par rapport ak ban taxawaay la autorité am par rapport à l'immigration clandestine, lan lañ ciy xaar. May leen pourtant de ANAMO lu mu leen di proposer ak liggéey bi muy def dina nangu wàññi loolu, mooy fexe ba ngeen am métier yoo xam ne fii seen gox goxaat yi da ngeen fi mën a toog di fi liggéey, di fi tedd. Ça veut dire que ñun dañoo war a nekk donc dans l'anticipation. Ñun en tant que autorité, l'État n'est pas là. L'État s'il a créé la décentralisation, C'est pour ce que ñu gën a jegeñ gox goxaat yi, di mën a xam problème yi, di ko gën a mën a saafara. Te loolu nag suñuy bras technique yi nga xam ne ANAMO ak yeneen services départementaux yi fi nekk, ñun ñoo war a nekk dans la prospective et dans l'action.
Njëkk cim gan, njëkk cim kan ba noppi sab genn fang ci biti moo dal waa kër Momar Sarr. Fa la ndox may jógee di baawaan fu bare bari ci réew mi, ba noppi ñoom ñu mar ndax mënuñoo am ndox mu doy sëkk-sëkk. Loolu nag metti na leen ba tax ñu yëkkati seen kàddu bëgg ci saafara. Nafisatu Njaay.
Ndimba daal am nañu jafe-jafe ndox.
Du ñu am ndox tànk guddi jotul.
Kaddu yi di firndeel ni askanu Ndimb sonn nanu ba yegg ci lool ci ñàkkum ndox mi. Bile situation nag li ko ëmb bokk na ci ay coupure ndox yu bare, bu ñu sukkandikoo ci Pape Mboup dëkk Ndimb.
Coupure yi mooy nii may waxee yow, kooku xaw ma ni gars yi ni ñuy waxee daal, xaw ma technique bi fan lay doon, waaye même fi mu ne nii 4 jours ngi nii Ndimba mënuñu am ndox. Bu dégg bëccëg dafay coupé, ñii ñi du ñuy mujj di rootaani ci yeneen village yi nga xam ne seen ndox a ngi dox. Loolu daal tout daf ñuy faral di dal. Ñu ngi fay normal, facture yi moom bu ñëwee du wàññeeku. Facture yi moom rek moom métti, moom métti la def.
Maire bu commune bu Kër Momar Sarr yëg na bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ni moom la askan wi di jànkoonteel. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, jot nañu sax jël ay matukaay ngir saafara yile jafe-jafe. Jumooru Ka.
Lu yàggul ci weer yale passé wala ci jamono yale passé, waa SONES ak taxawaay seen o ba nga xamante ne moom mooy distribuer ndox mi, woo jox nañu commune bi 3 kilomètres extension. 3 kilomètres yooyu yëpp ci ndimbal lañu ko branché. Quartier yi gënoon am jafe-jafe ndox moom lay def extension bi pour que ñenn nga xamante ne ndox bi kawanu leen sori ñoo mën a agsi ci ndox boobu. Loolu nag takul mu doy ba ñëpp àgga ci, waaye nag am na loo xam ni itam ni ñu ngi ci liggéey boobu.
Jafe-jafe yi jot ci ndox mi ci diwaanu Kër Momar Sarr mi ngi gën di law. Lii nag tax sax ba askan yu fa yeewoo di woote wàllu te am yaakaar ne seeni jafe-jafe kilifa yi ci kaw dinañ ko dégg.
Xew-xew bi, Ballon d'Or bi.
Ballon d'Or bi, Ademola Lookman, doomu Nigéria, moom lañ ko daal di mujj jox. Moom mi toll ci 27 at, féete foofii ca Atalanta. Ñu jox ko boobu Ballon d'Or nag ak régularité ak performance yi mu amal ci at mi foofee ca Palais des Congrès bu Marrakech ca Maroc. Gannaaw ba nga xamee ne nag jox nañ ko boobu raaya, mu daal di wuutu kii di Maay doon joueur bi gën a fës ci atum 2024 ci continent africain bi. Gannaaw itam ba nga xamee ni capitaine sélection yëpp man la ñu tànn ngir ma doon meilleur joueur. Waaw, mbégte képp laa ciy am, ndax 2 at ci ginnaaw rek xalaatuma woon benn yoon lu ni mel. Ba ma nekkee xale rêvé woon naa lu ni mel, nekk footballeur professionnel, am itamit raaya bu toll nii. Kon message bi dama koy rek jox xale yi, rawatina ci continent africain bi: nañu gëm seeni rêve, bu ñu bàyyi dara xañ leen li nga xamee ni moom moo di seen rêve. Gëm leen seen bopp, gëm leen liggéey, li ci des Yàlla dana ko mottali.
Continuez de voler, que Dieu vous protège.
Ademola Lookman ak saison boobu yi nga xamee ni jot na ci amal finale Super Coupe d'Europe, 10 but ci Serie A, finaliste Coupe d'Italie, finaliste Coupe d'Afrique des Nations ak Nigéria, ak rawatina raaya Europa League bi nga xam ne daal dina koy jël gannaaw ba ñu daanee Bayer Leverkusen 3 bal ci dara. Ci boobi cérémonie Ballon d'Or jot nañu itamit delloo njukkal ki nga xamee ni moom moo di meilleur jeune joueur, muy Lamine Camara, moom mi nga xamee ni moom moo ko mujjoon gagné sax foofi ca Palais des Congrès bu Marrakech. Moom mi ne nag daal di jiitu doomu Côte d'Ivoire bi di Omar Diakité ak Karim Konaté, moom mi nga xamee ni doonoon na fi wala bokk nekkoon na fi Coupe d'Afrique, champion ci wàllum Coupe d'Afrique, muy joueur boo xam ne dafa évoluer loolu ci club ak ci sélection. Loolu yi di kàddu taskatu xibaar ci tàggat yaram ca RTS 1 di El Hadj Thierno Dramé, mi gëm ni sax bu continuer nii, pourquoi pas mu jëli Ballon d'Or comme ni ko Sadio Mané amalee ak El Hadj Diouf. Ñu teewlu ko ci téléphone Idi Sow.
Waaw, je pense que lu rafet la, lu ñu war a rafetlu ñun ñëpp ci di ko féliciter, parce que joueur la bu am talent, am avenir. Je pense que depuis que ñu révélé ko ba léegi mi ngi progressé, di wane ni c'est un joueur boo xam ne il faudra compter sur lui pour l'avenir. Lamine Camara a débuté ici bi, gis nañ ko lu mu def ci CHAN bi ak ci CAN U20 bi. Ñu defee ne day yem foofu, mu jugee Metz dem signer dans un club plus important encore, mooy Monaco, nekk fa imposé wu fa comme titulaire, même si gis nañ ni fan yi peut-être bëriwul lu muy jouer parce que temps yi yëpp mi ngi am ay blessures. Mais au plan africain, c'est une valeur sûre, parce que booy xool catégorie wam wala du moins catégorie d'âge am ak ñi mu ko seqal yëpp, c'est le joueur le plus régulier et qui est assez performant avec son club aussi. Ni mu def équipe nationale ci CAN bi, je pense que ñëpp gis nañ ko. Pour sa première CAN, mu dugal deux buts, il s'impose titulaire comme titulaire dans une équipe boo xamante ni c'est des joueurs bien plus expérimentés ñoo fa nekkoon. Donc vraiment c'est mérité. Di ko féliciter, di ko ñaanal xanaa chaque année muy continuer di bokk ci nominé au moins pour le titre de meilleur joueur.
Beneen doomu Sénégal itam bokk na ci ñi ñu delloo njukkal, muy Kalidou Koulibaly, moom mi nekk ci meilleur 11 africain bi, bokk ko ak Chancel Mbemba, Achraf Hakimi, Franck Kessié, Sofiane Amrabat, Mohamed Kudus, Yves Bissouma, Mohamed Salah, Lokman ak Victor Osimhen. Onana moom mooy nekk ci yooyu camp. Yeneen raaya yi, Ballon d'Or ci wàllum jigéen ñi, kii di Barbara Banda bu Zambie moom moo ko daal di gagné. Meilleure équipe masculine, kii di Côte d'Ivoire moom moo ko daal di amal. Meilleur entraîneur Emerse Faé, meilleur club africain Al Ahli bu Égypte ak meilleur gardien di Rodwell Williams bu ki nga xam ne moom moo di Afrique du Sud. Gannaaw loolu, ñu dellu si Sénégal, wax ci championnat local bi ak Ligue 1 bi nga xam ne ñu ngi ko doon wëyal ni ki tey, daal di koy tëj sax ak huitième journée bi ca Stade Ngalandou Diouf. Tëngéej dafa mujj témbo ak Jamono Fatick. Jamono Fatick bi nga xam ne moom moo féetee ci mujjanteelu place bi, moo waral kii di seen entraîneur bu Tëngéej di Sidaat Sarr ay regret képp lay am ci biir jongante. Ñu teewlu kook Moustapha Fall.
Sentiment de
Waaw, jamono ji nag sentiment de regret wax dëgg Yàlla moom laay am, ndax kii mujj ci classement bi moom lañ doon footballal, te defe naa ni amoon nañu opportunité am ndam, waaye nag ñun dañu yàqamti woon, te defe naa ni loolu yi bokk na ci li ñu gën a sonal. Waaye defe naa ni itam résultat bu baax la, dañu koy nangu rek te wëyal liggéey bi, waajal itam match bi ne suñu kanam. C'est vrai que jamono ji mun nañ jàpp ni ñàkk nañu lu toll ci 10 poñ, waaye defe naa ni dina ñëw. Dañuy organiser wu rek, waajal bu baax a baax échéance yi nekk suñu kanam, bu ko defee ñu fexe cee génn ak ndam.
Mieux entamer les prochaines étapes.
Gannaaw tembo googi, Tëngéej mu ngi ci ñaareelu place bi ci wàllum classement, am 13 poñ, 4 poñ dox seen digganteeg leader bi di US Gorée mi am 17 poñ. Daal di jeexal football ak préliminaire Coupe du Sénégal bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon doxal tey jile, rawatina ci li nga xam ne moom moo di national 1 bi. Mënees nañ ci jàpp champion en titre bi di Mbour Petite Côte, moom mi nga xam ne kon dafa daal di daanu seen digganteeg Daaru Salaam mi ko daan 1 bal ci dara. Mbégte képp nag la waa Daaru Salaam jamono ji di amal, rawatina seen entraîneur di Ali Fall mi jàpp ne Coupe du Sénégal du seen bokkul ci seen objectif, waaye luñ ca am jël. Ñu teewlu ko moom Ali Fall ci jàppandalu Moustapha Fall.
Yëg-yëg bu rëy la am tey, muy contentement bu baax, parce que comme ni wax di on avait besoin de, dañoo soxla woon lii muy victoire bi. Ñu joué une grande équipe boo xam ne mooy Mbour Petite Côte, tenant du titre. Ñu mu sonal ñu nag au début, mais par la suite ñu teg bal bi dawal ko, moo leen xaw a sonal. Si loolu lañ profité pour mun leen dugal benn bal si dara, parce que ñoom comme ay mag lañ te dañoo am expérience, donc ñu joué ko suuf moo gën ñu topp leen si seen tulli tulli, sinon day métti si ñun, parce que ñoom xeex lañu indi, ñu teg bal bi suuf, fexee lu nax leen ba dugal leen benn but. Loolu lañ joué ak ñoom ba gagné leen. Chaque fois fu ñu jugal rek, fu ñu demee foofu mooy dàq. Donc li ñëw rek, lu ñu am suñu kanam ñun moo ñu gën a, parce que boo équipe yi mag yi duggee rek, donc kii bi envie bi day gën a dugg, xale yi day gën a mën a wane seen bopp. Comme Coupe du Sénégal loolu la rek, du objectif du dara, mais lu ñu mën a wane seen bopp, ñëpp ñu bàyyi xel daal sax, loolu la ñu mën a def rek, incha Allah, pour jëm a bu gën a sori sori rek mu baax si ñun.
Ali Fall ak Darou Salam qualifié kon ci 32e de finale Coupe du Sénégal, comme ni ko Port amalee, moom mi daan Avenir 2 bal ci 1. Jeanne d'Arc itam qualifié gannaaw ba mu daanee ca tiro bi yëgo 4 bal ci 2. Africa Foot moom itam ci tiro bi lañ koy daal di daan, ki ko dóor di Asfa ci tiro bi 3 bal ci 1. Pépinière daan Ajamat 1 bal ci dara. USC Saint-Louis itam qualifié ca tiro bi seen digganteeg Dëkkandoo wala Kayor Foot mi nga xamee ne Damel moom lay daal di daan itamit ca tiro bi 7 bal ci 6.
Daleen ak jàmm. Tere njaayum fëgg jaay ci réewum Sénégal, ministre bi ñu dénk njënd mekk njaay mi daal na ci yëkkatiwaat ay kàddu. Lii moo nekk ci xët u njëkku igfm.sn, site bu groupe Futurs Médias bi daal di ñuy wax ne bi xibaar bi jibee démb ak tey jur na coow ci réew mi. Ministre bi ñu dénk njënd ak jaay mi di Serigne Gueye Diop dafa waxoon ne lu aju ci dugal fëgg jaay ci réewum Sénégal dinañ ko tere, waaye tey jii ci altine ji département bu muy jiite génne nañ bataaxal ngir joyanti kàddu yooyu nga xam ne si ministre bi daal dina koy yëkkati. Waa ministère ba di leeral ne moom ministre bi bëgg ko woon a waxe noone, ndax nag xam na solos fëgg jaay ak itam njaboot yi nga xam ni moom lañ bëgg ak ñi ciy daan seen doole fii nii ci réewum Sénégal. Dakar Actu moom bind ci li xew ca Touba. Site d'information bi ne lu gàtt-gàtt 139 waxambaane Baay Faal yi wat nañ leen. Li ko waral nag moo di ne ñoom ñi le dañoo bokkoon ci ay équipe yu ne ca Ndaamaatu ak Ocass la ñu bokk. Gannaaw football bu ñu doon amale ca Mbàkke, dañoo dugg ca biir dëkk bu sell ba di Touba, doon fa def loo xam ne Baay Faal yi dañoo jàpp ni lii day xotti war may dëkk ba, tax nag ñu daal leen di teg yi lay daan. Waaye nag yi lay ndaw daal di nañ koy weddi ba mu set, ndax ne xam nañ bu baax dëkk ba teyit duñ mas a nangu di ko ñàkk war ma. Agence sénégalaise d'information di ñu xibaar ne tey ji adjoint au maire ville de Dakar dañoo bëggoon a amal ab réunion, waaye mujjewut a am. Li ko waral nag, site d'information bi nee na takk der yi ñoo leen gàntal ngir ñu dugg fa, te itam nag fees dell foofee ca mairie bu Dakar. Lu ko jiitu, site d'information bi nee na moom Barthélémy Dias demoon na subaak tey ji ngir nag amal ab saytu ci Chantier yoo xam si mi ngi koy amal ci wàllum voirie yi ci Dakar, rawatina ca boori cité Kër Góor gi. Waaye nag mu jëw faa dem ndax ñi leen di takk dere dañ koo jiitu ca barab ba ngir gàntal ko mu dugg fa, ndax jàpp ne nekkatul maire bu Dakar. Loolee lépp nag ak jaay doole la ko Khalifa Ababacar Sall daal di jàppee. Moom Khalifa Sall yëkkati kàddu yu ni mel ci rajo Futurs Médias, site d'information yu baree bari daal di koy tollanti. Khalifa Sall di fa wax ni lii ñu teg Barthélémy Dias ëpp na te itam nag jaaduwul. Ci biti réew, tribunal bu nekk ca Kenya daal dinay daan tey ji benn photographe lu toll ci 20 ati kaso yu muy tëdd, ndax ne moom mile dafa rayoon benn waay boo xam ni dañu ne borom ñaari tur yi la woon. Nekkoon nag mbir moo xam ne 2 at ci ginnaaw daanaka juróon na coow ci déndu Afrique ak àdduna wërngal këpp. Tàggat yaram ngir jeexal ak yu sport mi ñuy xibaar ne cérémonie yu CAF Awards 2024 ñi ngi koy amal tey ji ca Marrakech ca Maroc. Waaye liñ ci mën a jàpp xaat moo di ne international sénégalais bi di Lamine Camara moom la ñu tabb mu nekk jeune joueur africain bu milem at bi nag nekk ñaari yoon boo xam ne moom mile mi ngi koy jël. Li waral nag ñu daal di ko koy jox moo di ni mu tàmbalee ràññeeku ci club.